Alors 10 heures jot na, wax naa ko léegi ba teg 19 minutes, suñu point corona yegsi na que de.
Donc alhamdulilah, yàlla na yokk. 21 cas positifs la ñu am. Bu ñu ko comparé ak démb, am nañu 5 de moins, parce que démb on était à 26 cas de coronavirus. Tey ñu ne 5 yi ay cas contact lañ. Te jéena ba on parle souvent de cas, mais duñu bàyyi xel trop ci cas contact yi. Tey cas contact yi bu ñu nekkee 5, ça veut vraiment dire que sant Yàlla, parce que xam nga dañ daan dem ay 100 nangam cas contact. Donc loolu bokk na ci li gënoon a yéegal échelle bi. Tey 5 cas contact la ñu am. Cas importé yi nag dinañ wax ci yéen, bu ñu kenn indi la ci benn problème, parce que bu ñu fàttalikoo corona bi mu fi soog a dugg si, nit moo jógee woon bitim réew andi ko. Donc vraiment loolu itamit xam naa ne day daal di nekk beneen combat, parce que tey am nañu 6 cas importés yoo xamante ne ñu ngi ko noté ci aéroport international Blaise Diagne. Yeneen 10 cas yi nekk ay cas communautaire. Dakar Plateau ak Ziguinchor ñoo ci ëppale, nekk deux nga am. Guédiawaye moo ci am benn, Liberté 6, Mermoz, Pout, Tambacounda ak Zone A. Ku nekk am nga benn ci cas yooyu. Les 163 patients ñoo wér niki tey, mu doon taux bu am solo itamit. Waaw, léegi ñu ngi ci 2000 et quelques. Waa 23 cas grave la ñu am, ñoom tamit wàññeeku ne ñoom cas grave yi. Comme je l'ai dit tantôt, macha Allah, kenn ñàkkul la bakkanam tey ci jàngoroy coronavirus. Bi mu fi juddoo, bi mu fi duggee ak léegi 6 mois, ñu daal di nemmeeku 14 759 ci ay cas, 11 621 yi wér, 302 yi ñàkk seen bakkan, 2835 personnes ñoo nekk sous traitement actuellement ci structure hospitalière yi ñu jëlee en charge lépp lu jëm ci jàngoroy mbas mi. Donc bu ñu ko waxee mooy yëf yi mu ngi wàcc bu baax a baax. Donc démb ñu ngi woon ci 3151 sous traitement, tey ñu ngi ci 2800 nangam. Donc c'est déjà ay résultats yoo xamante ne yu dal xel la, waaw, yu baax, yu dal xel. Donc nañu gën a ñoŋalaat lépp lu jëm ci respect mesures barrières yi, te ñi ko war a jiite itamit ñu gën ci jàpp, ñoom tamit góorgóorlu ci, ñëpp góorgóorlu, corona daal di dem, ñu na delluwaat ci suñu ay activité.
Par rapport ak courbe bi démb, wax nga ko Coro, wàññeeku na bu baax a baax. Mu nekk nag ay nouvelles yi nga xamante ni dañuy ñaan Yàlla rek muy gën di ñoŋ, di gën di kon daal di am ab yokkute dans le bon sens baax a baax. Amuñu donc nit yu faatu. Baar bi aussi ci ñi nekk ci wàllum traitement, ñi ngi ci 2800 ak lu teg. Donc loolu aussi di ko sante Yàlla bu wér a wér. Yar na rek gën a ñoŋ li nga xamante ñu ngi ko rek daal di dund gi. Donc yàlla nañu yegg foofu balaa yàgg. Ñu ngi dégg ab kilifa bu doon wax naan corona bi mi ngi dem de, waaye bu ñu taxawalee weeru safar gi rek ngeen gis ne dina wàññeeku bu baax a baax. Donc voilà, Yàlla bu dara wàññeeku, voilà, ci li nga xamante ni am nañ ko ci ay résultats yu baax foofu. Kon ca Pire on va.